Dal leen jàmm, mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Tey ñu àddu si nga xam ni moo di ab manifestation bi nga xam ni ñoom ñii di waa Yewwi Askan Wi ñi ngi ko nara amal ni ki tey si 29 juin bii nii. Mais avant manifestation boobee, démb su guddi ñu daal di gis ay ñi nga xam ne ñoo di ay patriotes yu bëri yoo xam ni feesoon nañu del si buntu kër Ousmane Sonko. Loolee nekk loo xam ni nekkul dara lu dul ngir gën a yokk sécurité ki nga xam ni moo di seen président bii di Ousmane Sonko. Waaye ginnaaw ba nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko génn na daal di joxe ab ndigal, moo di kat ñi nga xam ne ñoo fa teewoon mën nañoo dellu fi ñu jóge woon. Ba tey moom mii di Ousmane Sonko ñi ngi koy xaar ni ki tey ngir mu joxe li nga xam ni moo di ab point de presse ngir ñu mën a xam fu ñuy féetee si manifestation boobee. Askan wi dañ koy amal am duñ ko amal. Waaye boobee manifestation ba tey, suñu sukkandikoo ci préfet bu Ndakaaru, moom mii di préfet bu Ndakaaru kat daf ko mujjee aaye. Lan moo tax mu aaye ko kat? Ne nee na nekkul dara lu ñàkk te sécurité bi nga xam ni moo am ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru ak Tabaski bi nga xam ni mi ngi waaj a jub si. Loolee nekk na loo xam ni moom moo sabab moo tax mu annulé boobee manifestation bi nga xam ni ñoom ñii di waa Yewwi Askan Wi ñi ngi ko naroon a amal niki 29 juin bii nii. Waaye ba tey xamaguñ leen ñoom ñii di waa Yewwi Askan Wi ndax dañuy amal seen manifestation boobee am dañ koy teg ci suuf. Waaye niki noonee ba tey loolee yëpp moom mi di Ousmane Sonko dina si fas yéene ak ginnaaw ba nga xam ni mi ngi waaj ab point de presse. Ba tey ñu ñëw si ñi nga xam ni ñoo di ay kilifa diine ne yi nga xam ni ñoo nekk fii nii si Sénégal, ñu ëpp si askan wi. Ginnaaw ba nga xam ni gis nañu Sénégal daal di jaxasoo bu baax a baax, ñi ngi ñaan bu baax a baax si ñi nga xam ni ñoo di ay kilifa diine ngir ñu génn daal di àddu si situation bi nga xam ni moo am fii nii si Sénégal. Ba tey information yi nga xam ni moo di daw moo di kat moom mi nga xam ni moo di président Macky Sall, ni ki démb wala bërki démb dafa demoon si benn kilifa diine. Kilifa diine boobee nag, moom mi di Macky Sall doon fa waxtaanee lu jëm si mbiru troisième mandat. Ni ki noonee nag kilifa diine boobee daal di koy wax boobee troisième mandat kat dafa nekk loo xam ni askanu Sénégal mosuñu si ànd benn yoon, te nit ki soo joxee ak moom li nga xam ni mooy sa kàddu da nga ko war a respecté. Te troisième mandat boobee dafa nekk loo xam ni jamono ji askanu Sénégal mën nañoo wax ni kenn àndu si. Loolee nekk ay information yi nga xam ni mi ngi jot, mais ba tey waxuñu ban kilifa diine moo yëkkati kàddu yooyee si kanamu ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Waaye nag lu si mënti am, ñi ngi koy xaar moom mi nga xam ni moo di Ousmane Sonko ngir mu wax boobee manifestation dañ koy amal am dañ koy teg si suuf. Di ñaan képp koo xam ni abonné ko, bu fàttee abonné ndax yeneen vidéo yi ñëw nga mën koo am. Jaa ngeen jëf.